Wàllub parité, jigéen ñi nag fas yéene nag xam ne li nga xamante ni moo jëm ci législative yi nu jëm, kenn du leen ci néewal doole te daañu respecté li nga xamante ni mooy parité boobu am diggante góor ak jigéen ci wàllu liste yi nga xamante ne ci la ñuy waaj a jëm. Kii di président Sénat bi dik leen ne loolu yëpp daanu ko respecté. Ñu déglu ki nga xamante ni mooy madame Fatou Kiné Diop di wax ci micro Fatimata Ba.
Ñu waxtaan ak waa Sénat, xool ñoom ñi nga xamante ne ñoom ñooy jot liste yi, te code électoral bi dafa ni parti politique bu ciy defar liste, boo fexewul ba parité am ci, maanaam góor ñi ak jigéen ñi dañuy toppante ci liste bi, ku ko deful, boo indee sa liste dañ koy dàq, maanaam doo jëm élection. Liste yépp war na doon toppante góor jigéen mbaa jigéen góor ba mu sotti.
Dinañ ko liggéeyal pour que li nga xam ne moom mooy wàllam, pour que jigéen ñi am seen place ci Assemblée nationale bi, wàll boobu ñu dox ko ba bi nga xam ne dinañ ko respecté di ko yoon tërale.
Gars yi bu ñu la dóoree yet rek.